Jubal boobu ñu nekkoon suñu slogan, noonu lañ fas yéene yor réew mi, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, yàlla na leen ci Yàlla jàppale. En tout cas, maa ngi jot léegi ci benn xibaar bu bàyyeekoo présidence. Donc ñu ngeen di wax ne suba incha Allah da ngeen di def lancement wu plateforme jëmle ci journée dialogue national bi ngeen woote. Donc suba mooy jeudi incha Allah 23 mai bu 10h30 jotee ca fi nga xamante ne ni moom mooy teeru ba. Donc plateforme bi mooy lancement plateforme jubbanti. Donc li ñu wax moo tax suma xel dem ci rax ci dolli tamit première initiative bu sa gis-gis ci doxalinu yoon, noonu lañ ko tuddee. Donc jërëjëf, merci beaucoup. Kii di Ousseynou Ly moom moo ma envoyé loolu, ma koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mais sànq li nga wax daf ma, maa ngi la koy cabaxal sax, nga naan ma bàyyil ma ma daaneel, mooy jëm ci wàllu ma buuba. Man bi ma déggee kàddu yooyu, donc man jàpp naa ne kon bu dee noonu la demee, kon loolu appel d'offre la.
Waaw.
Appel à candidature gi ñuy wax.
Li ma jàpp daal, du ma ne appel d'offre la, du ma ne lii la, mais daal li ma jàpp mooy acte bu fort la. Mooy nommé koo xamante ni li tax nga nommé ko mooy ay compétence am.
Ci compétence am nga
Ndax du ci ma buuba rek, boo xoolee gouvernement bi, 25 ministres yi ñu nommé yëpp. Te diggoon ko Sénégalais yi ne dinañ wàññi ministres yi, ndax gis nañ ne ministères yu bëri bëri mën nañ koo boole def ko benn, te ci la ñuy gën a économiser xaalisu réew mi, te ci la performance bi gën a yokk. Képp kuñ ko jox, bu ñu la présenté Sénégalais yi, di nga xam ne kii poste bi ñu ko jox mérité na ko, te loolu moo am solo. Waaw, ndax sa fas bul ko jox sa xarit, da nga koy jox xaritam.
Da nga koy jox xaritam.
Loolu Olof di wax, faral di wax. Sa fas bul ko jox sa xarit, da nga koy jox xaritam.
Da nga koy jox xaritam.
Nit loo ko bëgg-bëgg, da nga koy teg lu mu attan. Gouvernement bi loolu nga gis, doo gis benn ministère ba xeeb ko kii li ñu ko jox du noonu. Ndax kilo gerte bii daaw, bu ñu fàtte ne ci 210 francs la nekkoon. Ren mi ngi ci 320 francs. Loolu yokkute bu mat sëkk la.
Bu mat sëkk.
Kon jàpp naa ne daal li jar a sant Yàlla mooy ñi ñuy jox réew mi pour ñu fas yéene doxal, am nañ yërmande ci askan wi, te loolu mooy li ëpp solo.
47 fan, donc ngeen nekk ci nguur gi bés ni ki tey, muy 47 jours yoo xamante ne ni yéen a ngi doxal. Yow personnellement nga bokk ci, mais jombul laaj bi, tontu bi tamit ñu ngi koy xaarandi, waaye tungu ne du teew ñu nataal. Boo ma doon defal bilan ci tënk, ndax bég nga ci ak njàpp nga ne am na loo xamante ni ci 47 jours yi bëggoon ngeen ko def lool te moo jotu leen ko matale?
Waaw, pour man de li nga xamante ni moo ci gën a nekk farata te Sénégal yëpp war ko rafetlu mooy ñun fi ñu jotee ci réew mi dafa yem, dafa yemoo campagne électorale, campagne agricole bi tàmbali. Baykat yi doon jàmbat, ndax ku ci nekk xam ne année yëpp baykat yi ay jafe-jafe dëgg lañ àndaloon. Kon mesures yi nga xamante ni gouvernement bi jël na ko pour accompagner baykat yi ba ñu mën a jot ci semence bi, accompagner baykat yi ba ñu mën a jot ci engrais bi. Loolu baykat yi rafetlu nañ ko. Li ci toppaat tamit, ku ci nekk xam na ne état Sénégal du càgg ne campagne bi day tàmbali rek mu génn ay milliards teg ci taabal ñi da day jënd semence. Kon am na opérateur yoo xam ne ñoo ko ci jàppale. Opérateur yooyu dañuy dem ci banque leb xaalis. Kon opérateur yooyu bu ñu lebee campagne 2021, leb campagne 2022, leb campagne 2023, ku ci nekk xam ne kon seen kër yi mi ngi commencé tas te fayuñu leen. Ñu toppoon ci daw. État bi mu njëkkee ñëw, li mu njëkk a def mooy képp koo xamante ni état Sénégal yoral na la xaalis, dañ la fay campagne 2021, campagne 2022, campagne 2023 ñu audité ko. Ndax lu ci bëri bëri leeru seen bopp. Mais lépp lu ci leer seen bopp dañ leen fay. Lii bu dul transparence, lan mooy transparence? Te mboolem opérateur yi ñu yoreel xaalis, dama la koy wax di la ko waxaat, amul kenn koo xamante ni ci ñoom suñ partisan nga. Kon ñun bu fekkonte ni ak jubadi moo ñu tax a jóg wala def lu leerul, dañuy créer yeneen opérateur yu bees yoo xamante ni ñun la ñuy bokk. Ñëw jox leen agrément ni leen séddale leen ñu jiw, jox leen xaalisu réew mi comme ñoom ni ñu ko daan defee. Ndax opérateur yu ci bëree bëri ci ñoom ay politiciens lañ, yor carte APR di politique, ñenn ñi ay député lañ, ñenn ñi di ay maire ci seen commune yi. Teewul xàmmee wuñ ci kii kë ak kii mooy kii, kii mooy kaa. Dañ leen a fay ñoom ñëpp, ni leen na campagne bii nga xamante ne leeru suñu bopp, dinañ def ay enquête ak gëstu. Bu fekkente ni kenn ci ñoom yoreel nañ leen, dañ leen fay. Kon loolu yaakaar naa baykat yi day ak nit ñi nga xamante ni ñoo soxla woo jiw bi, ñooñu kontaan nañ ci, am nañ ci yëgte, am nañ ci mbégte ak contentement.
Ci
Kon jàpp naa ne 45 jours yi. Ñun waa Touba, ñaata quartier nga daan dégg ñoo xamante tey jii ñi ngi daan jooy ne amuñu ndox? Du ma ne quartier yëpp seen ñi ngi commencé wax alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mais am na ci yenn quartier yoo xamante ni depuis 9 mois, depuis un an, depuis 2 ans mënuñu am ndox. Bu ci mel ne Alié ci la bokk. Fi mu doon ni seen robinet yi ña ngay xelli. Loolu dynamique boobu nag laay wax état Sénégal mu continuer ko, te xam ne ñii Amuñ droit def erreur. Te gëw ma ne dinañ def erreur ci kaw Sénégal yi accompagner leen.
Dëgg la.
Ndax buñ décevoir Sénégalais yi, ñun buñ décevoir Sénégalais yi, Sénégalais ci la ñuy doxee génn ci politiciens yi te dootuñu wóolul benn politicien ba àdduna tukki. Kon ñun liñ seq ak Sénégalais yi mooy waxante ak ñoom dëgg ak seen soxla, ñu ci def suñu kenn lay kàttan li ñu mën ak li ñu mënul. Te ci loolu lañ fas yéene nekk.
Ci loolu ngeen fas yéene ne. En tout cas loolu ngeen jaay Sénégalais yi, te am nañu ci yéen yaakaar, moo tax xëy na ñu tabbu leen wala ñu fal leen ngeen nekk ñi jiite réew mi. Mais biñ leen di kii itam, dafa am lu ngeen jaay Sénégalais yi muy projet, waaye ñi fi jóge ñoom nee ñu ba tey ji ñoom lañ fi bàyyi ngeen di wëyal seen PSE. Projet bi ak PSE bi ci tënkaat rek, ndax am partagé nga même wax ji ak ñoom, ak itam ndax mën nga maa indil ci lu gàtt rek différence bi nit ñi xam.
Waaw, xam nga borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, loolu olof moo koy faral di wax. Ñoom moom seen débat yooyu dëgg-dëgg jëruñu ci tardé wu suñu temps. Ñun projet bi ñu jaay Sénégal yi ba Sénégal yi gëm ko, ci loolu lañ nekk. Ndax li nga xamante ni moo gën a fës, am réew kenn mënu koo yor ci ak jubadi ak di signé ci turu Sénégal contrat yoo xamante ni benn leeru ci. Ndax Sénégal li nga xamante ni moom la moom, buñ ko delloo Sénégalais yi rek, yaakaar naa benn Sénégalais du tumuranke. Loolu mooy li wér. Te loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a wax ak Sénégalais yi. Te li mu naan saaga yàkkamtee xeex lañ.
Saaga.
Ndax am na siis boo xam dinañ ci yegsi. Gis naa ñu bëree bëri bëri di soutenir saagakat boobu, di ko def nangam, di ko def nangam, mais nañ xaar, ñoom seen wàll ngi ñëw. Ndax liñ yàq ci alal réew mi, gëm naa ne buñ demee ba waxtu leeral ko Sénégalais jot, ñu leeral ko Sénégalais yi. Waxuma la ko bokk APR, mais ab politicien moom la Sénégalais yi dootu falati. Te fan yu néew Sénégalais yi dinañ ci xam dara. Sénégalais yi dinañ ci xam dara. Kon ñun programme bi ñu jaay Sénégalais yi ba Sénégalais yi wóoluñu teg ñu ci bopp réew mi, programme boobu moom lañ yoree réew mi fii ñu toll nii. Te leer na ci suñu bopp, te ñu ngi ci. Te ni ko président Ousmane Sonko waxee, muy PM, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe ci ndigal, incha allahu rabbi loolu ci lañ nekk, te kenn mënuñoo teree réussir bu soobee Yàlla.
Incha allah. Sëriñ bi, ba tey jii nii ci wàllu woowee, ñu gis ne bi ngeen toogee da ngeen a njëkk a def wala sax wax ki yor lépp lu jëm ci ay ñoom xeex ger ak OFNAC ak yeneen ak yeneen, ñu génne rapport yi nga xamante ne ni nekkoon na fi jur coow lu bëree bëri bëri, mooy koppar yu ñu luubal, ñu tuddoon ci mbir yi. Fi mu toll nii bu génn rek ñu tëj gémmiñ yi, dar gémmiñ yi. Tey jii sax dégg naa am nañu benn maire bu nu convoqué sax ba di fas yéene am ak moom ay laaj ak tontu jëmle ci wàllu gestion ak tudd gi ñu ko tudd. Donc loolu day war a ne fi mu toll nii déclenché nañu mbir yi ngir lépp leer, lépp lu ñu dugal ci rapport yi.
Ji bi daal, li may xamal Sénégalais yi te di leen ci jox ay garantie mooy alal réew moom, képp ku ko jël di nga ko delloo si moom. Loolu moom waxantuuma, te buñ demee ci semaine yu néew dinañ ci xam dara. Ndax li wóor ba wóor mooy bu fekkonte ni ñoom def nañ la ñu waroon def, ñu duñ fekk benn rapport.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndax ñi yoroon rapport yi di ci liggéey, alal Sénégal lañ leen daan fay. OFNAC ña fa nekkoon, chaque weer dañ leen daan fay xaalis Sénégalais yi. Ñuy liggéey. Kon liñ daan liggéey, ban njëriñ la am?
Moo ñu jaaxal.
Cour des comptes noonu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen noonu. Kon jàpp naa ne ñun defuñ fi lu bees. Ñun de sax def lancé guñ benn audit. Li fi nekkoon lañ jël teg ko ci taabal ci rek, leeral ko Sénégal nii lañ yore woon.
Nekkoon rek lañ leeral.
Ndax rapport Covid bi mu génnee, amul benn Sénégalais boo xamante ni daa nga tëdd di nelaw ba yandoor. Ndax jamono yi ngay jël Sénégalais di leen tëj, naan leen 20 heures ngeen tëju, jamono yooyu ñoom ñu ngi séddale, ñu ngi lekk xaalisu réew mi ci ndodd réew mi. Loolu lu grave la.
Lu grave.
Ba ay bakkan di ci faatu.
Surtout.
Ay nit seen entreprise tëj. Jamono yooyu ñoom 1000 milliards yi ñu voté Assemblée nationale, jox président de la République ndigal ne ko nu la ko neex na nga ko jëfandikoo, ñoom ñu ngi koy séddoo di ko pàccoo. Loolu ñun bu fekkee ne dañ ko bëgg a bàyyi mu rees ak jàmm, ñun mérité wuñ confiance Sénégalais yi. Kon Sénégalais yi nañ xam ne man maa ko wax fii ci sa plateau bi, bu la neexee nga noté ko. Alal réew mi, képp ku ko jëloon di nga ko delloosi ci nii wala ca naa.
Opération goqi.
Loolu far la force la, Obligation la.
Delloo suñuy milliards.
Waaw, ndax li wóor wóor mooy Sénégal dañu amul lu doy. Kon liñ amee ko su néew, duñ nangu ay nit jël ko di ko tabaxee ay appartement, di ko jënd ay këri Canada. Loolu dafay jeex. Kon jàpp naa ne ñun asar na wuñ ci kanamu kenn, te justice bi it bu soobee Yàlla dina moom boppam.
Waaw, ndax opposition bi du wax loolu ne da ngeen di acharné boole kook da ngeen di fayantoo?
Non, loolu de ñun amuñ droit fayantoo. Jibi, liy dëgg te dëgg.
Amu leen jot bi sax.
Ñun buñ fayantoo, Sénégal yi génn ci ñun. Te ñun liñ ñu def, buñ fayantoo woon, ñun imagine tey ji buñ ne woon dañu fayu. Lan lañ mën a fayu pour lan lañ mën a lan lañ leen mën a def ñoom pour mën a egg ñoom li ñu def? Mënul nekk.
Ah, yéen de dund ngeen lu métti.
Ñun Yàlla moo ñu fayul. Ku Yàlla di xeexal nag, amoo droit xeex.
Loolu de dëgg la.
Ñun li ñu war mooy taxaw ci bëgg-bëggu Sénégalais yi.
Nit di nga yëkkati sa kàddu wax lu toll ne inna jàpp ne PM yëg na ko, te Yàlla xam ne ne yëg ko, amul jot. Démb rek maa ngi jokkoo kenn ci sécurité am ci waa CICN. Koo xamante ni ñi daan yor PM yi ko jiitu yëpp ci la bokkoon. Nee na ma tey jii bu fekkoon dama daan posé man 95 kilos, boo ma gisee mënatuma 80 kilos.
Lu tax?
Ndax rythme bi Ousmane di doxe.
Ba daa métti lim leen teg.
Koo xamante ni bu xëyee parce que 6 heures du matin, bu ñëwaatee kër añ moo ko fa indi. Bu añee ni mu añee noonu lay yéegaat dem, bala moo duggaat ci bureau 1 heure jot, 2 heures jot, bu xëyee 6 heures lay xëyaat. Rythme boobu kan moo ko attan ci réew mi? Li ko waral mooy xam na bu baax a baax circonstances yi ñu ko joxe réew mi, xam na li Sénégalais yi di xaar ci moom. Mu amul jot lu bëri. Képp ku jàpp ne yow li ngay wax mi ngi def effet ci président Ousmane Sonko wala mi ngi def effet ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est que comprendre ñoom dimension bi ñu nekk.
Kon coow yi jóg fii bu yàggul dara jëm ci waa ji Bah Diakhaté.
Wallaahi du ma ne du ma
Le premier ministre Ousmane Sonko moom daanaka.
Non, du ma man du ma ne Ousmane yëgu. Xaw ma yëg na ko mu yëgu.
Dëgg la.
Mais li wóor ba wóor mooy talu ko.
Talu ko, waaw.
Te buñ doon dem millions yi at, doo gis mukk ñu ne président Ousmane Sonko pelante na ñooñu, ñoom ñooñu kenn, ndax amul seen jot. Te mënuñ ko wax lu bees. Lépp luñ ko wax waxoon nañ ko ko. Mais li am solo rek mooy il faut que ñu xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax Cissé boobu nga tudd léegi ak kooku nga tudd léegi.
Bah Diakhaté, imam Cheikh
bi bi Jean-Louis Mélenchon ñëwee Sénégal, dem président Ousmane Sonko yëkkati la mu yëkkati ca kàddu ca université ba, wax la muy wax. Bi ñu xëyee ku ci nekk da nga am liberté commentaire ko nu mu la neexee. Ñi ànd ci waxi PM ji ànd ci. Ñi ci àndul ni ànduñ ci. Ban problème la jur? Man mi jàpp naa ne la mu wax dara néew ci, man Cheikh Thioro man la engagé. Ababacar Mboup jàpp na ne la mu wax dara néew ci, contrairement sax dañu ko war a décorer ndax audace bi mu am ak courage bi mu am ba ta ba jàkkaarloo adduna bi yëpp wax ne góor jigéen duñ ko fenangoo. Kooku kon gën discours am gën naa leer sax ñu fi daan jaar. Mais liberté boobu Babacar Mboup am, man ma am liberté boobu, Oustaz Matar Sarr noonu la amee liberté. Ne man li Ousmane wax convaincre ma. Est-ce que tax na ñun ñu woolu Matar Sarr?
Déedéet.
Kenn du ko woolu ndax liberté am la, am na ci xalaatam ne Ousmane convaincre ma, li mu wax dajee ànd. Mame Matar Gueye xëy suba def point de presse ne ànduma ci li Ousmane wax.
Loolu démocratie.
Est-ce que tax na kenn ne Mame Matar Gueye kaay dem wuyu ci yoon wala dara? Mais nag yow boo fi bàyyee loolu lépp, yow li boo fi bàyyee commentaire ci li Ousmane wax, li Mélenchon wax, dem bay tudd waajur Ousmane Sonko, ba dem bay tudd yeneen ak yeneen, yow jamono yi nga wax Ousmane dindil tudd Ousmane Sonko def fa sa baay. Yow jamono yi ngay tudd président Ousmane Sonko di ko wax lu ñaaw, dindil turu Ousmane war def fa sa papa wala nga def fa sëriñ ba nga yaakaar. Kon jibi luñ politique politique nañ delloo si xel yi.
Parce que looloo ci xaw a doy waar, dem nañ ci ba tudd ci ay sëriñ sax.
Jibi luñ politique politique nañ delloo si xel yi te xam ne def loolu neex moom ci réew mi bu soobee Yàlla dafay jeex. Te man jàpp naa ne li procureur def pour man sauver leen la ñoom.
Nu mu leen sauver?
Ousmane Sonko yaakaari nit ñi la. Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la. Ousmane Sonko dafa am ay nit ñoo xamante ni dañ koo tudd ay doom mu toll ci lu mat 500 nit wala mu ëpp ko. Ñooñu kan moo ci soxal, kan la ci sedd nga dem ba sa doom màgg seetaan ci vidéo yooyu benn ñu ne kon papa kii nga ma tudde nii la mel. Xool kan moo ci sedd. Kon dafa am loo xamante ne rafetul. Il faut que yow mi di ko wax nga delloowaat sa xel te xam ne lu ñaaw moom lu ñaaw rek.
Kon daal su ma la déggee mooy yoon dina def liggéeyam ci wax yi.
Non, xam nga man xam nga man mënumaa ne fii di wax ci place yoon.
ak képp ku bëgg def Dëgg la.
Ndax pratique yi fi doon am dañoo fas yéene mu jóge ci bopp réew mi. Gis naa ne daal procureur moom li wóor wóor mooy dem na ba xam ne kàddu yi jéggi dayoo la. Te du première fois muy am ci président Ousmane Sonko. Ndax avocat boobu di layal kooku tooñ. Avocat boobu lu ñaaw lu ne yëkkati na ko teg ko ci ndodd président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko dajale yëpp def ci kale yóbbu ci kanamu yoon. Bâtonnier bi convoqué ko jamono yooyu lañ jëlee Ousmane Diagne foofu mu nekkoon indi ko fii tey jii nii. Kon jàpp naa ne lii du première fois, du deuxième fois, te du nekk dernière fois. Président Ousmane Sonko sàkkuwul Sénégal yëpp di wax ci moom lu baax. Sàkkuwu ko, mënu ko am. Lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, mag ñu baax ñi fi nekkoon amuñu ko. Président Ousmane Sonko mënu ko am.
Perfection moo amul ci àdduna.
Soxlawu ko sax. Mais nag li am solo mooy képp ku di ko contre, na nga ko contre ci politique bi muy def. Pas nag ngay egg foo xam ne ndax loolu mën nga ko doon def di ci génn. Ndax jamono yooyu ñi ne woon ci bopp réew mi fa seen ñoo doxal dëgg, dañ naan làqu doom dóor doom. Mais jamono yi ku ko fi def ak koo mën a doon, bu yoon deful liggéey bi ay nit dinañ jóg jàmmar la ko yow.
Coow yi ndax firndeelut ne ñi ngeen fas yéene opposé, parce que yéen a nekk ci nguur, ñoom fi mu toll nii carte gi wëlbatiku na, ñoom ñoo nekk ci opposition bi, ndax day wane ne niveau bi ñu war a yóbbu débat bi yeggale woon ko fi.
Non, ñii moom ay na ko sarax lañ rek.
Ndax ñun ñi nga xamante ni ñoo waroon nekk suñuy opposant, xam nañ bu baax a baax a baax a baax ñoom liñ def. Te ku ci nekk la nga def doy na la mbubb ak tubéy.
Loolu de dëgg la.
Ba nga génn naan régime bi nii la ñu dox wala régime bi laa la ñu dox. Te li ma la wax nii nañ yónni yàgg. Bu Sénégalais yi xamee ñoom ni ñu yore woon réew mi laa wax, te Sénégalais yi dinañ ko xam bientôt, du yàgg dara. Dootuñu nekkati ci réew mi planton, dootuñu ko nekkati ci réew mi, waxuma laa nag di jiitam réew. Ndax yàqu gi foo ko takk weesu na ko. Kon jàpp naa ne loolu moom du ma ci commentaire. Ndax ñoom xam nañ liñ def. Li ci topp nag mooy génn di wax lu ñaaw kilifa, loolu moom day jeex ci réew mi jibi. Te su ma la ko waxee war nga ko mën a gëm.
Waaw, loolu de war naa jeex.
Ak boor bu mu mën a bokkee nag.
Waaw, surtout loolu.
Ak boor bu mu mën a bokkee. Ndax liy dëgg tey dëgg mooy nit mënoo xëy taal sa téléphone téye bàyyi jàmbur yekk ko lu mel ne xeme ba pare fas yéene waat delluwaat uuf sa baay uuf sa yaay. Loolu ku ko nangu parce que yow judduwoo fu baax. Kon loolu il faut que ñu arrêté ko.
Mais sëriñ bi.
Bu ñuy politique ñu yem ci politique. Bu président li ma la wax léegi dafa am solo.
Macha
Mooy Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, premier ministre bi muy wax ak Mélenchon bi mu xëyee. Déclaration yi dafa wuute. Ñii dañoo jaar nii, ñii jaar nii. Mais ñi ci wax ñëpp dañ ko wax ak worma. Oustaz Matar Sarr ñëpp dégg nañ kàddu yi mu ci wax. Kàddu yu responsable la. Moom discours président Discours PM bi la décortiquer.
Xalaatam la wax.
Wane ne àndu ci ndax li mu wax leeru ci moom. Am na ci droit.
Comme citoyen ah.
Babacar Mboup génn. Commentaire discours waaw Commentaire discours PM bi.
Fii laa ko dalal, fi nga toog.
Wane ne moom ànd na ci ndax li mu wax leer na ci boppam. Loolu mooy démocratie. Taxul bopp te taxul dara, mais yow nga bàyyi fa ñoom li ñu wax, dugg ci ay waajuru jàmbur, dugg ci ay bàyyi jàmbur, loolu sëñ bi c'est impossible.
Saaga xaste.
Loolu képp ku ci ànd, képp ku ci ànd daa fekk yow nga nekk naa fekk boo xamante ni kenn xamul dimension naa fekk bi nga doon.
Mais ki ñuy
Moo tax nit bu fekkente ni yow sa xarit la, bu tooñee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko wax dëgg, buñ tooñee na nga ko jàppale, buñ ko tooñee nga jàppale ko. Yonent ñu ne ko saxaaba yi ne ko yonent bi ñun ko xam nañ buñ ko tooñee nan nga koy jàppale, mais bu tooñee nag mu ne ko nga téye loxoom ne ko yaa tooñ. Kon ñi ku leen bëgg na téye seen loxo ne la yéen a tooñ, jéggalu leen. Ku ci mel ne imam bi sant Ndaw si Ahmad Tidiane Ndaw, ñëpp dégg ñëpp dégg nañ ay kàddu, ndax gàllaaju tooñ moom lu mu rëy rëy jéggal ma fay na ko.
Boobu laa
Kon jàpp naa ne kooku moom amatul lu ñu Amatul lu ñu wax ci moom, ndax ñun formation bi ñu am muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, tubaab bi dañ ko jàpp 7 at génne ko.
Kooku mën nga koo jéggal.
Bi mu ñibbisee li mu wax mooy jéggal naa képp ku ma tooñoon. Président Ousmane Sonko ci dimension, ndax bu doon fayoon, bu doon fayu ci réew mi du am lii mu am. Kon man li ma bu doon sama place laa nekk de, man dama koy jéggal. Te du fanaan ci kaso ba. Ndax kaso ku képp ku koy yéene nit rek parce que defoo ko.
Loolu de dëgg la.
Kaso képp ku koy yéene nit parce que defoo ko. Mais li ma koy faral di wax rek, ab jàngalekat, ndax man boo duggee boo sama téléphone bii bu ma la ko ubbiloon tey ji, ay waxtaanam da nga ko ci fekk, ay siira yoo xam ne da ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom si Ahmad Tidiane Ndao dama ko daan déglu muy wax ci xam-xam, mais am na ci loo xamante ni ku bu ñu lay wooyee kilifa, nga juddoo fenn fi di yar ay nit, am na kàddu yoo xam ne waroo ko yëkkati di ko wax ci doomu aadama.
Waroo su ko Yëkkati ci penc mi sax surtout.
Nit sax moo ko waroon wax nga recadré ko. Mais nag am maa jëm mi nga egg ci niveau boobu ba yëkkati kàddu yooyu di ko wax ci ni, jàpp naa loolu jaaduwul. Mais daal du ma ci commentaire, ginnaaw mag la, reconnaître na erreur am.
Te nangu na sax.
Amut lu ma ci Lu ma ciy wax daal.
Nañ ko jéggal. Waaw, tubaab bi day wax ne.
Mais daal yaradiku moom. Sëñ Mbay Jaxate dane amu bu yaree tax ñu jël nit ñi tegg ca kaw. Ñàkk bu yaree tax ñu tegg nit ca kaw di ko caw. Nit lu mu ñàkk xam-xam ñàkk xam-xam, bu amee yar, yar ba day muur ñàkk xamam ko. Mais nit lu mu xam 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 xam-xam, bu yaradi ko ak yaradikoom day nëbb ab xam-xamam.
Loolu de am na solo. Ci fi ñu nekk ba tey, ndaxte yow nga bokk ci gouvernement bi, waaye nag bi coow li di am ci mun nañ ko jàppe ni ci seen parti la, ndaxte Ousmane Sonko bi muy dalal Mélenchon ci mbubbul